Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala alzalimin. Wa usalli wa usallimu ala almabuuthi rahmatan lilalamin, bashiran wa nadhiran, fa arada aktharuhum fahum la yasmaun. Bokk jullit yi, ñu ngi dellu di santaat Yàlla subhanahu wa taala, julli ci ab yonentam sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajmain, di am kontante ak mbégte bu bari jóge ci suñu boroom subhanahu wa taala, moom mi yor jàmm ak sutura ak xéewal, defal ñu ko ba ñu ñëwaat tey ngir jéem a nafar, jéem a jàng sunu mbiru diine. Waaye balaa loolu, ñu ngi nuyu sunuy mbokki jullit yépp, nuyób lislaam, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaye jiital ci nuyoo ba sunu mbokki jullit yi di waa Laayante Biir TV, nga xam ni ñoom ñooy def yitte ju rëy ci tasaare nafar gi nga xamante ni dañ koy def. Ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala defal leen ko ci seen balaasu yiw. Ñu ngi ànd ak téere bii di al usulu thalatha allati yajibu ala al abdi maarifatuha. Mat ñenn ñi di ko tudde matnu diinil islaam yi, maanaam boo bëggee xam lislaam yax bi, xoolal ci téere bi. Soo bëggee xam priorité wari gar yi njëkk ci ab jullit mu xam ko ci diineem, yëral téere bi. Loolu la téere bi di jàngale. Ñu ngi yemoon fi boroom téere bi di wax kan mooy di xamle Yàlla subhanahu wa taala. Xam nga ba muy ubbi téere bi dañ la woon bokk na ci nga war a njëkk a xam mooy nga xam Yàlla. Dars bi weesu mu ni la waaw, yow bu ñëwoon ci yow ni la kan mooy sa boroom, lan nga war a tontu? Ndax war ngaa xam Yàlla subhanahu wa taala ba yow jullit buñ la ñëwalee ni la kan mooy Yàlla, nga mën a tontu tontu bu jub bu leer. Te laaj boobu dinañ la ko laaj yowmal qiyaam, dañ la ko laaj yowmal qiyaam. Fan ci yowmal qiyaam? Bis bu sa yowmal qiyaam taxawee. Ndax ku dee rek sa yowmal qiyaam taxaw, ndax bàmmeel mooy premier poste de contrôle ci yowmal qiyaam, te foofu lañ la koy laaj. Léegi nag foofu tari kook mokkal kook xel mu rafet ak am niveau wala nga am mustawa du la ci génne. Di la ciy génne moo doon dund ko, man rabb ko. Moo tax mu indi laajte boobu ngir dafa bokk ci méthode jàngale di laaj nit ñi, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na ko def. Mas na ñëw ni atadruuna manil muflis? Waaw, xam ngeen ki perte? Ñu ni ko ah, Yàllaa ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoo ko xam. Mu ni man rabbuka, kan mooy sa boroom? Boroom téere bi daa di lay indil tontu nan nga war a def ba xam kan mooy sa boroom. Rabbi Allah alladi rabbaani wa rabba jamia alaalamina bi nicmatihi wa huwa macbuudi laysa li macbudun siwaahu. Lu leer nañ, sama boroom daal mooy ki ma yar, yar mu man dong de, maanaam am amam dafa matale yar ñépp ci ay xéewalam, du jéggaane dara fenn di ko indi. Yàlla kenn la de. Ñun ñépp suñuy soxla dañuy xëy di wuti lu faj suñ soxla, di dem di lijjanti pour soxla yi faju, di dem di indi di wuti. Mais Yàlla subhanahu wa taala, walillahi almathalul aala, wutiwul dara fenn te ñépp ci xéewalam la ñuy dund. Moo tax kooku moom lañ war a jaamu. Wa huwa maabudi Laysa li maabudun siwaahu. Borom téere bi, al imam Muhammad Abdul Wahab, indi tegtal bi wane ni moom lañ war a jaam, moom lañ war a sant. Alhamdulilah rabbil alamin. Ci darsu tey bi ñu war a commencé fa ida qiila laka bima arafta rabbak. Laajoon nañ la kan mooy sa borom, nga wax sa borom kan kan la. Léegi dañ lay laaj ci téere bi ni muy jàngalee, waaye yow ci yoonu yoon nga mën a jaar ba xam ni kii mooy sa boroom. Man ngaa xam mbir, waaye buñ la laajoon nan nga def ba xam ko, man nga ni ah, man de ci diw laa ko xamee, wala man de ba ma déggee diw muy wax laa xam diw, wala man de dañoo mës a tëse bërëb sàngam ca laa ko xamee. Yooyu yëpp nit léeg-léeg da koy wax, mais Yàlla subhanahu wa taala, yow julit bi, wan yoon nga mën a jaar ba xam kan mooy Yàlla, ba tax cër bi nga koy jox doo ko jox keneen, bëgg gi nga koy bëgg ci sa xol doo ko bëgg keneen, yaakaar gi nga koy yaakaar doo ko yaakaar keneen, wéetal gi nga koy wéetal doo ko defal keneen, màggal gi nga koy màggal doo ko defal keneen. Loolu boo ko xamul doo ko def, parce que wolof yi dañuy wax ni lu xel gisul bañul. Balaa ñu naan xel mi daa teey wala moom bëggul li, day fekk mu gis ko. Balaa ñu naan moom de daa ragal rab sàngam, day fekk mu xam loraangeem wala mu gis ko. Walillahi mathalu ala. Yàlla subhanahu wa taala, balaa nga koy xam danga war a, balaa nga koy ragal, jox ko cëram, jox ko wàccuwaayam, danga koy xam dëggi dëggi xam. Moo tax ca bopp téere ba dañ la woon faalam, xamal. Mu jox la tontu ci nan ngay xamee sa boroom: bi ayaatihi wa maxluqaatihi. Nan lay def ba xam Yàlla? Nan lay def ba xam ni Yàlla mooy kilifa yi ñépp? Innama waliyukum Allah. Su ñuy tudd kilifa, balaa ñuy tudd kenn na doon Yàlla. Nan lay def ba xam loolu? Nan lay def ba xam ni waxi Yàlla subhanahu wa taala moom lañ jiital ci wax yépp? Bi ayaatihi wa maxluqaatihi. Am na ay màndarga yu nekk fii yuy wane ni Yàlla moo ko bind. Am na màndarga yu fi nekk yuy wane ni Yàlla kenn la. Am na ay màndarga yu fi nekk yuy wane ni Yàlla moo moom, moo sàkk, moo amal. Bi ayaatihi wa maxluqaatihi. Kon ci kiimtaani Yàlla yi, ci màndarga yi wane ni Yàlla am na, ndax kiy dox masalan, kiy dox ci mbedd gis ay jeexintalu tànk, bu dee ku am xel dina xam ni fii nit a fi jaar. Kiy xool tamit kiimaan Yàlla yi subhanahu wa taala war naa xam ni kéemtaan yii am na ko fi def. Bi aayaati yi, ci kéemtaan yi, wa maxluqaat yi, ak mbindaafoonam yi. Keneen ku dul Yàlla da nga am ay kéemtaan? Déedéet. Keneen ku dul Yàlla da nga am ay mbindaafoon? Déedéet. Kon ni ñu war a màggalee Yàlla, waruñu koo màggale keneen. Ni ñu war a yaakaare Yàlla, waruñu koo yaakaare keneen. Ni ñu war a gëme Yàlla, bëggi ko, waruñu koo bëgg keneen. Lu tax? Yàlla bind. Lu tax? Yàlla amee kéemtaan. Waa luy kéemtaan Yàlla? Wa min ayatihi alleylu wannahaaru walchamsu walqamar wa min maxluqaatihi alsamawatu sabcu wal arduna sabcu wa man fihinna wa ma baynahuma. Kéemtaan Yàlla yi bari na de. Lii wane ni Yàlla kenn la, moom lañu war a gëm, yaakaar ko, di ko ñaan, ragal ko, ragal gu matale nag, toroxlu gu matale. Li tax Yàlla yeyoo ko mooy kéemtaaneem yi mu am da caa bokk guddi ak bëccëg. Wa min ayatihi leylu wannahaaru walchamsu walqamar, lu la Yàlla wax subhanahu wa taala.
La nekk ci biir weer wa, weer wi ci boppam ak la ne ca biiram, bëccëg gi ci boppam ak la ne ca biiram, Yàllaa ko moom, Yàllaa ko sàkk. Asamaan, ku xam fu mu yem? Ku xam kañ la ko Yàlla taxawal? Ku xam lu ko téye, ban kàttan na ko téye? Loolu ku ko def? Suuf li ne ci biiram, nga xam ne da ngay gis di da ngay gas di gis ay kéemtaan, lu ko fa def? La fa nekk, ku ko moom? Lii ay kéemtaan Yàlla subhaanahu wa taala. Wa min ayatihi leylu wannahaaru walchamsu walqamar. Dafa bokk ci kéemtaani Yàlla yi guddi. Guddi lu yéeme la. Gis nga Alquran, Yàlla dafa wax ci bërëb yu baree baree bari, wax ba pare ni yéen boroom xel yi, ngir ngeen xelu, laallakum taaqiluun. Yéen ñi am xel, dee leen xalaat. Mbokk yi, ku bëgg a am tawxiid bu leer, pas-pas bu leer, nga xam ni sa xol bii Yàlla dong moo koy fees, jëlal guddi, kéemtaanu Yàlla, nga di ci xalaat. Mën nga ci bind ay téere yu baree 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 bari ci ay kéemtaani guddi. Mën nga cee waxtaan ay waxtaan yu baree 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 bari ci kéemtaani guddi. Mën ngaa waxtaan, bind ci ay secret guddi, kéemtaan yi Yàlla def ci guddi. Mën nga cee wax te doo jeexal. Ku ko amal? Bu fekkee dafa am keneen koo xam ni moom day fëgg dënnam pour ñu ne ko yawa, na defar lu mel ni guddi. Yàlla subhanahu wa taala dani: wa ja'alna layla libaasa. Man maa def guddi mu nekk koddaay. Xam nga Yàlla wax na feneen ci Alquran ni jigéen ñi ci yéen ni ñu mel comme koddaay ni mu mel ci yéen. Jigéen ñi tamit, góor ñi ni ñu mel ci ñoom comme koddaay ni mu mel ci jigéen ñi. Maanaam boroom kër ak soxnaam, ñoom ñaar ni ñu mel, koddaay ni mu war a mel ci nit, kenn ku ne noonu la war a mel ci moroomam. Hunna libaasul lakum wa antum libaasul lahun. Yàlla nag waxaat ni wa ja'alna layla libaasa, damaa def guddi mu nekk lu mel ni koddaay ci yéen. Guddee am sutura, guddee bari sutura. Bu ñu jékki-jékki woon guddi gi jékki-jékki rek leer naññ, ñu bari dinañ rus, ndax seen sutura mooy xawweeku. Lu ñu bëggul woon mu feeñ mooy feeñ. Moo tax Yàlla nee na wa ja'alna layla libaasa. Xoolal ki sol yére rek, sol yére yu rafet, génn ci kanamu nit ñi, jékki-jékki rek yére yi dem, nu muy mel? Nu ko raw buñ jékki-jékki woon guddi gi jékki-jékki ni tareet leer naññ. Kon guddi am na ay kéemtaan yu baree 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 bari yu ci Yàlla def. Boo demee Suuratul Qasas, Yàlla daf la wax ni la: qul araaytum in jacala Allahu alaykum annahaara sarmadan ila yawmi alqiyamati man ilahun gayru llahi yatikum bi laylin taskunuuna fii. Nee na guddi pour dal la, pour dal. Loo sonn sonn, sa liggéey lu metti metti, lu mu diis diis, loo am naqar naqar, am ay problème, ay jafe-jafe, bu guddi ñëwee day mel ni problème yi guddi gi daf koy yóbbaale wala da ciy wàññi lu bari. Waxuma la nag nga tëdd nelaw. Soo tëddee nelaw ci guddi gi ba guddi gi jeex nga jóg, su fekkee dangaa deele woon, lu mu foor foor ci sa kaw dina wàññeeku. Lu ko wàññi bokk na ci guddi gi. Mais fii guddi gi ñëwul, yëf yi mu ngi bees ci yow. Waaye bu la Yàlla dimbalee ba guddi gi ñëw, nga tëdd nelaw ba jóg, ba guddi gi jàll, Lu bari dina wàññeeku. Li tax ma jox la misaal ci dee mooy dee mooy musiba bi gën a rëy. Xoolal beneen naqar, xoolal beneen jafe-jafe, xoolal beneen problème. Feebar sax nit daf koy am, ñu ni ñiy laaj ba xam mu ngi nelaw, ñu ni waaw mu ngi nelaw de, ñu ni kon de am na yaakaar. Nit feebar nag ñu ni duy nelaw de, ñu ni ah loolu de yéeme, ñàkk nelaw de moom feebaram dong la. Balaa nga naan sama bopp day metti wala sama yaram day metti, yow doo nelaw, loolu feebaru boppam la. Lu tax Yàlla kéemtaan bi mu def ci guddi ak nelawi guddi, te nelawi guddi ak nelawi bëccëg duñ yem mukk. Guddi gi soo ci manquelee benn waxtu wala ñaari waxtu yoo waroon a nelaw, mën ngaa nelaw ñeenti waxtu ci bëccëg gi te du la doy. Waaye guddi gi boo ci amoon ñetti waxtu wala ñeenti waxtu wala juróomi waxtu yu dëgër rek, bëccëg gi yëpp mën ngaa dem te du la déranger, doo sonn ci ay nelaw. Te bëccëg gi léeg-léeg day gudd lool, guddi gi gàtt lool, te loo nelaw ci guddi gi daf lay doy ci bëccëg gi. Yàlla am na lu def ci guddi de, loolu kan moo ko def? Yàlla subhanahu wa taala. Kon nu ñuy xamee Yàlla bokk na ci ay kéemtaanam, ci ay kéemtaanam bokk na ci lan? Guddi. Wa ja'alna nawmakum subaata. Nelawi guddi noflaay la, noflaay, comme ni ma la ko misaale sànq. Yàlla nee na laa wa min ayatihi llaylu wannahaaru walchamsu walqamar. Jëlal bëccëg, kéemtaan la moom itam de. Yàlla lu mu wax? Wa ja'alna nahaara maasha. Man maa def bëccëg mu nekk pour wut dundu. Gis nga nit li mën a lijjanti ci bëccëg mënu koo lijjanti ci guddi. Looy lijjanti ci bëccëg ba guddi jot rek, yow da ngay yëg ni fi mu ne nii la ma doon lijjanti moom naa ko bàyyi ba subaati, ndax Yàlla préparé wul guddi pour lijjanti. Soo dajale woon ñaari nit, kii guddi lay liggéey, maanaam duy nelaw guddi, kii moom day nelaw guddi, bëccëg gi mu liggéey. Soo leen xoolee ci seen jëmm rek dinañ am lu ñu wuutele. Lu tax? Mooy kii duy nelaw guddi, te nelaw guddi dafa am lu muy def ci nit. Soo xoolee seen wér gi yaram dinañ am lu ñu wuutele. Lan mooy sabab bi? Kii duy nelaw guddi, ndax Yàlla dafa wax ni wa ja'alna nawmakum subaata. Gis nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am ay nit ñu ñëwoon ci moom di laaj nu muy jaamoo Yàlla. Ñu wax leen ko ba mu àggal, ba mu àggal, ñooña bëgg lu baax, sas seen bopp, bokk na ci lañ sas seen bopp, ñun dootuñ nelaw guddi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dégg ko, woo leen ñu ñëw. Mun leen man maa leen gën a ragal Yàlla fuuf, waaye bokk na ci li may def, damay nelaw guddi. Kon nelaw gi ñuy nelaw guddi mën nañ cee amee ay tuyaaba yu bari de. Bul ñëw rek tëdd daal di ni damaa war a nelaw, damay nelaw, déedéet. Da ngay xam ni nelaw jii may nelaw wala nelaw gii may nelaw, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko daan def, sunna la, te Yàlla moo ñu ko defal ngir ñu dal bi laylin taskunuuna fii. Bëccëg gi Yàlla moo ñu ko defal ngir ñuy ñiitu, ndax ba mu waxee guddi dafa wax ni qul araaytum in jaala allahu alaykum allayla sarmadan ila yawmi alqiyama man ilahun gayrullah yatikum bi diya. Bu fi Yàlla jékki-jékki woon def guddi rek mu continuer, kan moo leen indi leer? Ñiy fëgg seen dënn naan diwa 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 diwa, boobaa nañ indi leer. Wala Yàlla bu indee guddi tey, ñu jékki-jékki ba minuit rek ñoom ñu indi bëccëg. Ñi fiy diir mbagg Yàlla wala ñi ñuy jiiñ naan leen ñoom ay nangam lañ, nañ def jéem a def lool, ndax Yàlla moom def na lii. Kon wa min ayatihi laylu wan nahaaru, dafa bokk ci kéemtaani Yàlla yi subhanahu wa taala, guddi ak bëccëg. Bëccëg googu li nga ci mën a def ci ay jaamu Yàlla daanaka mënoo koo takk. Te dafa bokk ci secret bëccëg boobu, Soo ko sàmmee, jaarale ko fi nga ko war a jaarale, Yàlla mën na laa sàmmal sa guddi. Waaye boo fowee sa guddi, sa bëccëg mën naa yàqu. Te bokk na ci li gën a riche ci ay waxtu, waxtu wu guddi mooy waxtu wi nit ki di jóg di deyaale ak boroomam ci waxtu fajar, te loolu ci guddi la nekk. Kon bokk na ci ni ñuy xamee ni Yàlla amul moroom, kenn waru koo tëkkale kenn, kenn wërta wax Yàlla nee na ba pare ñu naan waaye diw nee na nangam. Ndax lan? Ndax Yàlla kéemtaan bokk na ca yim am mooy guddi ak bëccëg. Waaye yemul foofu de, wa shamsu wal qamar, jant ak weer. Gis nga bëccëg ak guddi li ci Yàlla dëxëñ ci loo xam ne njariñu jaam ñi la, Yàlla rek xam nu mu toll. Ndax wax naa la sànq, li nit mën a lijjanti bëccëg mënu ko lijjanti guddi, ndax bëccëg pour loolu la. Nelaw yi nit mën a jële guddi nag nekkul pour nelaw kese de, déedéet. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom ni mu daan doxalee guddeem mooy kaana yanaamu awwala layli wa yuxyi axirahu. Da daan teel a tëdd nelaw njëlbeenu guddi gi, mujjantalu guddi gi mu dundal ko ci ay jaamu Yàlla. Kon wa min ayatihi leylu wannahaaru walchamsu walqamar. Nga ñëw ci jant bi ak weer bi, moom it mu nekk beneen kéemtaan. Yàlla wax na ci Alquran ci bërëb yu bari di fa tudd jant ak weer. Bokk na ci bërëb yam ca wax mooy wa huwa alladi jacala allayla wannahaara xilfatan liman araada an yadhakkara aw araada shukura. Day foofu guddeeg bëccëg la fa tudd. Huwa alladi jacala alchamsa diyaan walqamara nuuran wa qaddarahu manazila li taclamu cadada alsinina walxisaab ma xalaqa Allahu dalika illa bilxaq. Gis nga, budul woon jant bi ak weer wi wala guddi gi ak bëccëg bi, yow doo xam kañ ngay woor. Yàlla nee na yasalunaka anil ahilla, ñu ngi lay laaj ci weer yi. Nan nga mën a xamee weer? Weer wi dee na, damaa war a fayeeku ji, wala weer wi sori na, poos yi dara newu ci, noo koy xamee? Daa fekk Yàlla teg fi weer, mbindeef mu mel ni weer, mu am fu muy jóge, am fu mu jëm. Li taalamu adada sinina wal xisaab. Bokk na li tax Yàlla indi fi jant ak weer ngir ñu xam nit ki am na fi ñaata at, am na fi ñaata weer, am na fi ñaata fan. Ku def loolu? Ki ñu war a jaamu moom dong, ki ñu war a bëgg moom dong, war ko bañ koo bokkaale kenn, bañ koo tolle kenn, te mooy Yàlla subhanahu wa taala. Est-ce que xam nañ ne jant bi day daw, am fu mu jóge, am fu mu jëm? Jant bi am na ay kéemtaan de. Léeg-léeg booy jàng géographie, français yi di ko wax géographie, léeg-léeg dañ lay wax ni la diggante jant bi ak suuf nangami kilomètre la. Loolu à peu près la. Amul kenn ku am xam-xamu diggante jant bi ak suuf si nangam la ci ay kilomètres bi dot, mais day à peu près. Lu tax? Mooy jant bi am na foo koy jegee da ngay seey ngir tàngoor. Moo tax ñi koy wax dañuy à peu près. Loola kéemtaanu Yàlla subhanahu wa taala. Ànd ak loola, bis bu ne jant bi day fenk. Am na jaamu Yàlla yoo xam ne sax Yàlla mu ngi ko wékk ci jant bi, seeni waxtu mu ngi ko wékk ci jant bi. Ndax jant bi bu doon fenk léegi mënatoo julli, da ngay bàyyi ba xonq-xonq bi jeex. Sunu toogoon jékki-jékki, Yàlla nañ ci Yàlla musal, ñu jékki-jékki jant bi fa mu doon sowe mu fenk fa, mooy àdduna tukki na, wala àdduna mu ngi bëgg a tukki. Ki defoon bàkkaar dootoo ko mën a tuub, buntu tuub tëju na. Yàlla bum ñu fekk. Kon.
Loolu ay kéemtaan la. Boo ñëwee ci weer wi, weer wi day jékki-jékki juddu, ñu ni weer wi de xëy na xëytal, nekk di tuuti, toll foo xam ne bët mënu koo gis. Léeg-léeg ci weeru koor ñu naan diw gis na weer wi, kaay xool, gis naa ko, ah gis nga ko. Mu nekk lu tuuti, ñu jékki-jékki kenn du ko wan kenn, ñu jékki-jékki mu leeral asamaan. Gis nga adduna bi yëpp, nit ñi fi nekk ñëpp ñëpp ñëpp, suñ doon leeral benn bërëb rek lañ mën a leeral. Fii ñu nekk nii sax, loo fi taal ay làmp ay làmp, am na bërëb yu nekk ci bërëb bi yoo xam ne du leer. Waaye Yàlla subhaanahu wa taala bu nee nayyi naajam wi, féppay leer, dootoo soxla làmp. Moo tax lu nit def ak lu Yàlla subhaanahu wa taala def kenn du ko tollale. Kon yow miy tollale Yàlla ak nit, wala yow miy tollale wax Yàlla ak nit, bàyyil xel bu baax ci li ngay wax ak li ngay def. Yàlla tolloowul ak kenn. Laysa kamithlihi shay. Ci weer yi ci nga mën a xamee kañ nga mën a dem aj, soo wooree kañ ngay wori, loolu lépp ci weer yi nga koy xamee. Alxajju ashhurun maalumaat, weer yiñ araamal ci weer nga koy xamee. Kon kiimtaan Yàlla yi bokk na ci weer, luy wane ni Yàlla subhanahu wa taala kenn la, moom dong moo yeyoo ñu sant ko, moom dong moo yeyoo ñu ñaan ko. Loolu dafa war a leer ci boppi jullit ñi. Ñeneen ñi fi des ñëpp ay nit lañ, ay mbindaafoon lañ. Yàlla ni laa tasjudu lishamsi wala lil qamari wasjudu lillahi alladi xalaqahunna in kuntum iyaahu taabudun. Gis nga nag weer wi ak jant bi, lu ñuy màgg màgg ci seeni bët, dañoo màgg moom, waaye nit mënta màgg ba àgg ci weer wi wala mu àgg ci jant bi. Waaye nag lu ñu màgg màgg màgg, bu leen leen mësa sujjóotal, ndax jaamu Yàlla gi gën a rëy, lenn ci boroom xam-xam dañuy wax loolu, bu nit di defal Yàlla subhanahu wa taala bokk na ci mooy sujjóot. Sujjóot dafa foor, dafa nekk lu kawe. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na aqrabu ma yakunu al abdu min rabbihi wa huwa sajid. Ab jaam fi muy gën a jege boroomam subhanahu wa taala mooy fan? Mooy sujjóot. Nit ñëw na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko man de li ma bëgg mooy ànd ak yow dugg aljana. Ñëw ko ni ko dugal ma aljana de. Ci beneen riwaaya dafa am lu mu ko defal. Mu ne ko loo bëgg ma fay la? Mu ne ko man daal damaa bëgg dugg ànd ak yow dugg aljana. Bu ko waxoon tey mën naa am nga dégg ku dëgër fit ni ko waaw, caabi àjjana diwa ko yor, yow kay sa àjjana jeex na, passeport baa ngi nii am, diw moo lay dugal àjjana. Waaye dafa am lu mu ko laaj wax ni ko a'inni bi kathrati sujud. Xam nga loo may dimbalee? Del bari looy sujjóot, del bari looy sujjóot mooy del bari looy julli. Julli ban maqaama la am? Mooy yowmal qiyaam, jëf yi buñ koy seet julli la ñuy ko xool, bu baaxee ñun la yow mën ngaa jàll, am nga laissez-passer. Jullee jàllale de, waaye du nit. Bu fekkee julli gi baaxul nag, dañ naan ko kee na taxawee boor, parce que ku sàmmul julli mënoo sàmm dara. Yàlla wax na ci Alquran ni wastainu bis sabri wassalaa, dimbandeeku leen, dimbandeeku leen muñ ak julli. Dee leen dimbandikoo muñ ak julli. Yàlla teg ci lu am solo, wa innaha la kabiratun illa ala alxaashiin. Julli googu nag dafa diis gann ci ñenn ñi. Pour ñu noonu rek nga bàyyi li ngay def jóg julli ci, moo xam fajar la, moo xam weneen waxtu. Am na ñoo xam dafa diis ñoom gann, wala fajar jot salaatooguñ mu jóg julli, kenn gisu ko. Xam nga bu dee fii moom, bu dee bëccëg moom mën na am bu julli jiwul ñu ne ko waaw waaw diw moom ndax julli jiwul, ñu ngi nodd te moom julli jiwul. Waaye bu dee guddi moo ko Yàlla doom, foofu naafeq du fi jóg, naafeq du julli guddi de. Ndax lan? Yurauna nnaas, Yatuuna salaata wa hum kusaala wala yatuuna salaata illa wa hum kusaala mudabdabina bayna dalik la ila haula wala ila haula wa ida qaamu ila salaati qaamu kusaala. Kon laa tasjudu lishamsi, bu leen sujootal jant bi, bu leen sujootal jant bi. Al imam Salih Fawzan rahimahullah nee na li gën a bokk na ci li gën a tedd ci nit mooy kanamam. Moo tax nit su doon jàppanteeg yow wala dara di ñëw, li muy njëkk def mooy day nëbbu kanamam, ndax bañ a leneen dara bañ a dal ci kanam. Même buy dal feneen sax na dal feneen, waaye bu mu dal ci kanam gi. Lu tax? Mooy li gën a riche ci moom bokk na ci mooy kanam gi. Léegi kanam googu nag la ci gën a riche bokk na ci mooy jëba. Yàlla ni ko jëboobu laa bëgg nga tegal ma ko ci suuf ngir kan? Ngir man. Kon kenn amul droit nga di ko sujootal, kenn amul droit nga jël sa jëb yi di ko teg ci suuf ngir moom. Yàlla nee na wasjudu, sujoot leen ñeel kan? Yaay foor na lool, waaye bu leen ko sujootal. Baay foor na lool, waaye bu leen ko sujootal. Ku leen di sujootal? Ku ngeen di sujootal? Wasjudu lillah, sujootal leen Yàlla. Ay waay, bu kenn yëkkati ab jëwam di ko teg fenn te Yàlla taxul. Képp kuy sujoot, Yàllaay wax de, Suuratu Fussilat, képp kuy sujoot, képp kuy yëkkati sa bopp bii di ko teg fenn na Yàlla dongu tax, waaye benn charte la ci Yàlla teg, mooy in kuntum iyaahu taabudun. Bu fekkee Yàlla dongu ngeen di jaamu, Yàlla ngeen di sujootal. Bu fekkee nag mafhumul muxaalaf mooy bu fekkee jaamu leen Yàlla, kon di ngeen sujootal keneen ku dul Yàlla. Bu fekkee Yàlla ñuy jaamu, Yàlla ñuy sujootal. Bu fekkee jaamuwuñ Yàlla, mën nañoo sujootal keneen. Sujoot kenn na ko yeyoo, kenn dong moo ko yeyoo, mooy Yàlla, ndax moo la def, moo fi def lu kenn deful. Yàlla nag nee na fa in istakbaru fa alladina inda rabbika yusabbixuuna lahu billayli wannahaari wa hum la yasamuun. Bu ñu rëy rëyloo nag, ña nekk fa seen boroom, ñooñu du ñu yokkat ci jaamu seen boroom. Kon sujjóot Yàllaa ko yeyoo. Papa lu mu foor foor, yaay lu mu foor foor, yeyowul ñu sujjóotal ko, ndax kanamu nit, comme ni ma la ko wax sànq, dafa foor ci nit. Sujjóot tamit dafa foor, Yàlla dong lañ ko war a defal. Kon sunu darsu tey moo nekkoon nan la ñuy xamee Yàlla, fan la ñuy jaar pour xam ni Yàlla kenn la, amul moroom. Nañ koy xamee bokk na ci mooy xam ay kéemtaanam, mandarga yi fi nekk yi wane ni Yàlla kenn la, ñu xam ko. Mandarga yu yoon la, bokk na ca guddi, bokk na ca bëccëg, bokk na ca jant, bokk na ca weer, bokk na ca mbindaafoon yi Yàlla def. Fi ñuy tëje mooy Yàlla wax na aaya ci Alquran yoo xam boo xam ne jullit ñi war nañ koo bàyyi xel, rawatina ñi jël cëru bi Yàlla di ko jox keneen. Xam nga Yàlla moo bind, bind jant, bind weer, bind yeneen. Yaay Yàlla nee na inna alladina tad'uuna min dunillahi lan yaxluqu dhubaaban walaw ijtama'u la. Léeg-léeg nga dégg nit mu waat ci nit wala mu jël cëru Yàlla jox ko nit, ñooña ñuy jàppe ay moroomu Yàlla wala jàpp lu Yàlla war a def ñoom mën nañ koo def. Nee na ñooñu, Yàlla mooy wax de, buñ dajaloo woon ñoom ñëpp pour bind weñ wi nga xam ne dafay jaar nga naan nii, di ko jëndal ay pompe, di ko jëndal ay poudre, nga xam ne juróomi ñaari fan ku ci gudd fan, weñ bu gën a gudd fan juróom-ñaari fan lay dund. Weñ woowu doo nga Yàlla subhaanahu wa taala nee na ñoom buñ dajaloo woon mënuñu koo bind. Kon ñoom luñ man ba tax di fi diggee aljana, ñu naan ñoo yor siraat, ñoo yor passeport aljana, naan nit ñi nañ jébbalu ci ñoom, lan lañ man ku mënta bind weñ? Te ñoom Yàlla dafa wax kenn de, dañuy wala wijtamau la, buñ dajaloo woon ñoom ñëpp Naan dañuy bind weñ, Yàlla nee na lan duñ ko mës a def. Nañ delloo si xel yi, xam ni Yàlla subhaanahu wa taala mooy kenn, ñu kennal ko, mooy boroom kun fayakun, ci moom lañ war a jébbalu, lépp ci loxoom la nekk. Moo tax Ibnu Omar bu daan jàng aaya bii di ala lahul xalq wal amr, danaan kon lu fi des? Bu dee Yàlla moo bind mbir yi, ci loxoom la nekk, lan moo fi des? Dara desu fi, keneen amu fi cër. Mu ni nag comme kuy ñaan da nga ñaan Yàlla, comme mbir yi ci loxoom la nekk, booy ñaan ñaanal Yàlla. Ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu saxal ñu tawxiid. Ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu may ñu ay pas-pas yu leer. Ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu dimbali ñu ba ñu xam ak Yàlla, ñu jox ko ko, wàcce woo ko wàccuwaayam. Ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala nangul ñu. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.